Asalaamaaleykum yéen àdduna bi, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam. Boo leen gisee sun toogaay fii tey jii, ñi ngi dal ak kilifa goo xam ne si kenn du ko natable ci àdduna, Salam Diallo lañ koy wax. Donc tey jii ñu ñëwoon fekk ko Bercy, bëggoon a waxtaan ak moom ci fànn bu nekk, comme niñ koy waxee ci diine ak jamono. Tey jii dañ ko fekk ci Bercy, muy waajal préparation bu rëy, événement bu rëy boo xam ne si événement panafricain la, kenn dootu ko natableti. Ki koy def di Youssou Ndour, marqué ay empreinte am fépp ci monde bi. Donc ñu ci doon waxtaan ak Papa Salam, doon ko laaj ci Papa Salam, ñu ngi lay nuyu.
Mais mon fils, maa ngi lay fay, di kontaan ci yow lool, ndax booy dem ba sa doom ci deret di sa mbokk, di sa mbokku taalibe, ñu bokk Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ah man damay kontaan, lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw. Ndax nag mbokk mooy lépp.
Kon mbokk mooy lépp, dégg ngeen ni ko Papa Salam waxee. Donc Papa Salam, bëgg nañu la laaj que lan mooy sa link ak Youssou Ndour, parce que gis nañ heure buy wootee muy Sénégal ak muy génne Sénégal, partout dans le monde, foo geesoo da ngay fay gis Papa Salam. Donc bëggoon la laaj lan mooy sa lien ak moom.
Waaw fils, laaj nga ma lu am solo. Sama lien ak Youssou Ndour, d'abord mbokk la, ñoo bokk benn maam, ndax boo nee Ali Ndiaye Kumba jigéen ma ca mbàll gay soro coro ma jigéen soogi Al Ndiaye, ñoo ko bokk. Boo nee Siri Kumba Labe Bubu Kumba Labe Kumba Labe Kuri Jël yaa Idi Leyti Ngàllanka Amaat Ousmane Sukupaate Sambala Gànju leen, ñoo ko bokk. Boo nee Ablaye Daaro Mbaar Maajoor Matar ma Jama Yaasin, ñoo ko bokk. Muy sama mbokku taalibe ci Cheikh Ahmad Bamba, di sama mag ci musique. Ma bëgg ko laataa moom muy bëgg, ndax ba muy siiw siiw ma, ba muy yor macha Allah yor ma. Mu doon koo xam ne référence la dans la musique sénégalaise, référence dans le monde entier. Donc loolu mu gis ci man ba fonk ma, xaw ma ko sax, waaye loolu ak sak la ci man boo xam ni saa yu ma yeewoo sant suñu borom, dama koy sant, ndax xam ku mel ni Youssou Ndour, mu xam la rek sax ak cant la, rawatina lu muy def invité la ci. Donc dama koy sante suñu borom.
Ndeysaan, loolu di lu rëy, comme ni ñu ko waxee, maanaam nit la koo xam si ci musique sénégalais da cee marqué ay empreinte am, ànd ceeg kooku ñuy wax Youssou Ndour. Donc Salam Diallo, di la laajat aussi beneen laaj, di la wax ni foo tuddee da ngay wax Salam Diallo mu Serigne Saliou, ngay taalibe pire aussi. Maanaam lan mooy secret Salam Diallo ci taalibe gi mu doon di bëgg Serigne Touba aussi? Maanaam loolu tamit bëggoon nañ ci nga indi ci leeral, maanaam Salam Diallo lan, maanaam lan la am, lu tax mu nekk murit gi da ci màgg, yaru ci, wala da ko dab, wala lan la?
Waaw, xam nga ginnaaw buñ doonee ay jullit, di doomu jullit, ñu yar ñu ci jullit, tàngat ñu ci jullit, nit ku nekk da am wasila, maanaam wéeruwaay. Wéeruwaay woowu nag Yàlla wërsëgale ma, ma jébbalu ci Sëriñ Saliou Mbàkke, yal na Yàlla yokk ay leeram. Mu doon sama baay, di sama maam, di sama lépp, di sëriñ, doon Sëriñ Tubaa nag, di Sëriñ Tubaa mat ko sëkk. Sëriñ Saliou, wax ci moom sax mënuñu ko, ndax bu ñuy wax ci moom duñ fi jógee, waaye ku gis ni mu ñu def, ñu xam ne am nañ fu ñu teg suñu tànk. Ma bëgg ko nag, bëgg koo xam du deñ, di ko dund sama xol. Mu doon nitu Yàlla ku amoon yërmande ci jaam ñi, ku liggéeyaloon bàyyam Sëriñ Tubaa, ku bëggoon dongo yi, dongo mi duñu xiif, duñu yalwaani, ku feebar mu faj, di dundal. Sëñ Saaliw, ñun dey xanaa Yàlla mënu wërsëgal ñu yor ay micro di wax, waaye ñi mu defar bu ñëpp doon wax danga naan xanaa àdduna ñëpp la defar.
Dëgguma la ci Papa Salam, parce que bu ma juumul mosoon naa dajeeg yow biir kër Serigne Saliou, loolu yàgg na. Bu ma juumul foofu laa la njëkk a gisee Serigne Saliou génne ci keppaaram gi, toog ci lu yàgg la yàgg la. En fait boobu xamaguma la, mais comme ni ma la ko waxoon léegi ci biir wax, damay jékki-jékki des fois sama yaay di bu may tagg di tagg di ma taggaale ba dugg ci sa yaay ne ma ay mbokk ngeen akkan. Donc loolu nekk loo xam ne si tamit aussi mbégte la ci ñun, contentement la ci ñun. Donc li ñu lay wax mooy maanaam Salam Diallo aussi, mais lu tax Salam Diallo fu mu toll rek di cartonné aussi, maanaam ba mu yàggee woy yàgg na, mais da nga maase xale yi aussi di cartonné saa su nekk aussi, loolu tamit aussi bëggoon nañ ci am ay leeral.
Waaw, liggéey rek mooy comme bërëm bés bi li ko Yàlla may. Man ku yàgg a roy ci moom laa. Sunu métier mi dafa am lu mu laaj. Lu mu njëkk a laaj mooy yaru. Sunu métier mi lu mu laaj mooy fonk sa ay waajur. Sunu métier mi lu mu laaj mooy rafet xol, yéen ñëpp jàmm. Loolu boo ko amee ba pare am fulla ak fayda te fonk sa liggéey, yaakaar naa ni sunu métier bi ñëpp ñoo la ciy dégg. Ndax booy musique ba dem tey bokk ak ay seen sa moromu doom, da nga koy sante sunu borom, da nga koy sante sunu borom bu baax a baax a baax. Lépp nag borom bés bi muy Youssou Ndour, moom laa wax ne képp ku ko def référence, xool ay tànkam, xool ay jaar-jaaram, xool nu muy defee, yaakaar naa ne ñëpp dina la dégg.
Ah, yéen a ko dégg na bokk bi taalibi Serigne Saliou bi lañ toggaloon tey jii di Salam Diallo. Mais vraiment wax jooju mu wax noonu, amatuñu leen loo xam si mën nañ ko ci tegati, parce que nit la koo xam ne si ku ample la, ku baax, te taalibe la aussi, parce que loolu moo am solo, parce que adduna bi lu la waay jaay lu taalibe jaayuloo dara. Te Salam Diallo vraiment gis nañ loolu ci moom, woyof gi, tabe gi, taalibe gi. Donc loolu lu nekk loo xam si lu ñu lii la. Lan nga yan rapport nga am, maanaam bu dul Youssou Ndour kese, mais yeneen artistes yi aussi partout dans le monde dañuy gis maanaam ñëpp nga jàmm, nga amal jàmm Salam Diallo.
Xam nga fils, bu la Yàlla dimbalee nga tudd Abdul Salaam, jàmm rek nga war a prôné.
Ndeysaan.
Rawatina ngay liggéey pour bégal doomu aadama yi, defe naa jàmm rek nga war a prôné. Man day sant naa Yàlla ba aw maag benn artiste xaar ma Yàlla. Sant naa Yàlla bu baax ci loolu. Benn artiste aw maag xaar ma Yàlla, te su ma sañoon tam artiste yëpp noonu la ñuy mel, ndax li ñuy liggéey loolu la laaj. Waaw, képp ku ci yaatu Yàlla yaatal say mbir. Waaw, ñëpp laa amal jàmm.
Ndeysaan, gis nañ loolu, gis nañ ne amal nga ñëpp ak jàmm Salam Diallo. Di la wax ni fi ne nii yaa ngi waajal Bercy bi fi ne nii, maanaam presque ay heure moo ci des. Pour ci salle bu mag boobu, ci événement bu mag boobu. Donc sa préparation lan la, noonu koy prêt?
Waaw, moom kay pare nan depuis Sénégal. Xanaa di ñaanal Yàlla rek ñu yeggale lépp ci jàmm ak salaam, ndax jàmm ci la lépp xaj. Sénégal am jàmm, adduna bi am jàmm, ndax safaan bu ñëwee kenn du am jàmm, te Yàlla na si Yàlla musal. Donc li ñuy pare mooy fas yéene dem ci Bercy ba, def comme nan ko daan defee, bégal doomu aadama yi, ndax tey ñëpp a ngi fi. Ñii jóge nañ Amérique, ñu jóge Angleterre, ñu jóge Allemagne, France.
ñi Italie, ñu
Gis nga dëkk bi ni mu xatee ci doomu Sénégal bu mel ni Youssou Ndour, loolu fierté la. Lu fi xew, li tax boutique yi yëpp fees, li tax oto yi benn oto amul, lu fi xew ñu ne kan benn doomu sénégalais moo organisé foo xam ne am na ñaata 20 et quelques mille places, fierté la. Dañ ko war a damoo di ko jubilé, ndax bu ko keneen amoon, defe naa duñ toog. Donc ñoo ngi woo ñëpp tey ca Bercy, incha Allah ñëpp bég, lu nu mën ñu def ko pour doomu aadama yi kontaan.
Salam Diallo mi ngi woo ñëpp ci Bercy, mbokk adduna bi. Salam Diallo, gis nga tamit xew-xew yi xew suñu réew ma, bëgg nañu aussi nga dalal leen, ñaanal leen aussi. Lan nga leen di wax ndaw ñi nga xam ne si instant yi nii, te buñ weddi buñ fàttali tamit si Sénégal ndaw yi liggéey rek lañ bëgg am dara, maanaam lan nga leen di conseil ñoom it aussi pour ñu dal?
Yàlla may ñu jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, ndax xale yooyu suñuy doom lan, suñu sañoon kenn du génn di toj mbaa ngay taal. Ñoo ngi ñaan les leaders politiques, ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk bàyyi, xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xam xar ñaar. Di woo le président Macky Sall, di ci woo président Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, Déthié Fall, képp koo xam ne politicien nga, ak sama xarit Malick Gakou ak ñeneen ñëpp, ñoo ngi leen di woo. Ñoom ñoo bokk Sénégal, nan wootante, dégloo, juboo, xool terrain d'entente pour jàmm dellu Sénégal. Waaw, ñun daal loolu rek la ñu bëgg, ndax Sénégal bu yàqu ñun ñëpp la yàqul. Yow mi doo am jàmm, ndax yaa ngi bitim réew daan sa doole, foo toll yaa ngi xalaat An sama yaay fan la ko fekk, sama frère, njaboot gi, ba xam am nañ jàmm. Ñun ñëpp kenn du am jàmm. Foo toog ci àdduna, bu dee xaalis ak lépp, doo am jàmm. Donc ñoo ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad jàmm ñëw ci Sénégal. Kilifa diine yi tamit ñoo ngi leen di ñaan, ñoom ni ñuy génne, ñun tam di lancer ay message, kilifa yi diine yi génn, ndax diine dafa am doole Sénégal. Donc yu mel ni bu amee rek, dañuy ñaan kilifa diine yi génn dalal politiciens yi, dalal population bi, ndax ñoom doole bi nu am sax politiciens yi amuñu ko.
Ñu dalal ñu.
Donc ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak doole Seydina Muhammad, barkeb Cheikh Ahmad Bamba, sama yaakaaru àdduna ak alaxira, Sénégal am jàmm.
Kon mbokk mi, jàmm la ñuy ñaan sunu réew mi, nañ dimbalante, yërëmante, tàppa xol yi, boole xel yi, comme ni ko sama papa Salam waxee. Donc papa Salam, di la laaj sa kàddu gu mujj ci liñ fi waxtaanee ak sun télé bii nga xam ne si mooy Kër Ndanane TV. Donc nga loo ciy wax rek?
Di leen féliciter, ndax nekk bitim réew, jël ab télévision tuddee ko Ndaanaan TV, Europe ni mu méttee, stress bi ngeen koy wétali ko, yal na leen Yàlla defal jàmm tamay leen ndam. Li may mujjee rek mooy di jox rendez-vous sama fans yëpp. Très bientôt am na album bu may pare, incha Allah bu génnee yéen ñëpp di ngeen kontaan. Album bi mu génnee, incha Allah, mébét naa def tournée nationale ak tournée internationale pour sa élargir sama liggéey, ñëpp gis ma ci jàmm ak salaam.
Kon yéen a ko déggandoo, Papa Salam mi ngi waajal benn album boo xam ne si, mais Papa Salam, album boobu faaw nga doxantu ko indi ko Italie. Parce que ñun ñu ngi nii France tey jii Bercy, mais nu ay Italie, ay italien lañ, Italie la ñuy vivre, mais il faut nga indi affaire bi Italie, woon ko waa Italie, seen liggéey bi dafa faaw mu ñëw waa Italie, parce que dafa am ñu lay bëggee foofu.
Incha Allah. Wallaay ndeysaan.
Dafa am ñu lay bëggee, ñu lay ndamoo.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, donc loolu sa dernier mot rek, comme ça ñu tëj.
Waaw, incha Allah waa Italie nan ma gis, ndax Italie xam naa fa, miin naa fa, am naa doom boo xam ne fa la juddoo, muy Serigne Saliou. Fa la juddoo, fa laa ko ngéntee ca Brescia.
Ndeysaan.
Léegi mu ngi fii France di jàng. Maa ngi ñaan ñëpp ñaanal ko gudd fan ak wér, mais daal xam leen bu album mu génnee, incha Allah dinaa ñëw Italie. Te boobaa dinaa ci ànd ak Ndaanaan TV.
Merci beaucoup kon. Amul benn problème. Merci beaucoup kon Papa Salam, kontaan naan, merci beaucoup, ñoo ko déggandoo, jërëjëf.
Merci, merci. Jërëjëf.